الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله الذي أنعم على عباده بإكمال دين الإسلام، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للأنام، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الاتباع البررة الكرام ومن تبعهم بإحسان ما توالت الأشهر والأيام. أما بعد، mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moonu mottalil diiney lislaam muy diine ju mat, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla da koo yónni muy yërmande ñeel mbindeef yépp. Yal na Yàlla dolli ko xéewal ak mucc moom ak i saabaam yi nga xam ne seenu mbaax jéggi na dayo, seenu xër ci topp lu baax jéggi na dayo, ak képp ku topp seenu yoon ba saa di taxaw. Mbokki jullit yi, noo ngi dénk sunu bopp di leen dénk ragal borom bi tabaraka wa taala ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Loolu la Yàlla digaloon ñi jiitu ak ñi mujj. Mbokki jullit yi, Yàlla dafa yónni yonent bi, yónni ko ak njub, muy diiney lislaam ji nga xam ne mooy diiney dëgg yi. Yonent bi jot li ñu diine jooju. Bim fiy jóge bàyyi nañu ci aw xàll wu yaawu leer wu jub, kenn du wàcc xàll woowu lu dul ku nar a alku. Amul wenn yiw wu ñuy jegeele Yàlla lu dul ne yonent boobu jàngal nanu ko. Amul wenn ay wu ñuy soreele sunu boroom lu dul ne yonent boobu tere nañu ko, comme ni mu ko waxee ci xadiis bu wér. Kon lan moo nu war? Mooy ñu sax ci ndigalam, bàyyi ay tereem ngir yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Moo tax yonent bi da daan ñaax xeet wi ngir ñu ngoy ci sunnaam, tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, yam fa mu yamoon. Waaye mu xupp ñu ngir ñu bañ a tàbbi ci lépp luy bidaa, te mooy loo xam ne nit ki da koy def di ci góorgóorlu ne da koy jaamoo Yàlla, te borom bi tabaraka wa taala ak yonent bi mu yónni woon joxe wuñ ci ndigal. Moo tax Jaabir ibn Abdillah wax na ci xadis bu wér bu nekk ci saxiix Muslim ne yonent bi saa yu daan xutba bokk na ci lim daan wax naan wax ji gën ci wax ji mooy wax Yàlla, mooy téereb Yàlla bi, mooy alquran. Njub gi gën ci njub yi mooy njub gi nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi mu jóge fa boroomam. Waaye li yées ci mbir yi mooy yi nga xam ne dañ koo sos ci diine, ak lu mën a doon nga di ko jaamoo Yàlla, te yonent Yàlla bi joxewu ci ndigal, Yàlla joxewu ci ndigal, loolee mooy bidaa, mooy lu ñu sos. Gravité bi ci nekk nag mooy ki koy def toujours day jaamu Yàlla, day jàpp ne moom mi ngi jaamu Yàlla, moo tax bidaa garaaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne li gën a garaaw ci mbir yi mooy sos ci diine. Mbokk yi, lu tax yonent bi néewul li gën a garaaw fii mooy bokkaale? Moo ne bokkaale di moo féete kaw mboolem bàkkaar yépp, moo ci gën a garaaw itam. Ndax bidaa ci diine bokkaale day dugg ci biir. Ndax am na bidaa la yoo xamante ne ci buntu bokkaale lay dugg, am bidaa yoo xamante ne du dugg ci buntu bokkaale. Kon bidaa lu matale la, bokkaale ngi ci biir. Moo tax mu ne li gën a garaaw ci mbir yi mooy bokkaale borom bi, wala boog tabbi ci li nga xamante ne mooy bidaa. Te bidaa ki koy def wax nañ ne day wax ne moom mi ngi jaamu Yàlla. Yonent bi daal di indi nag ab àtte bu matale ñeel bidaa, mu ne lépp luy bidaa bi maanaa ci diine ak réer la. Danañu xam lan mooy bidaa. Yonent bi nee na léppi bidaa ak réer la, sa yonent moo la wax loolu. Kon loolu àtte la boo xamante ne ci yonent bi la jógee bu matale, mu xam le ne kon bidaa ak réer la. Moo tax Abdullah ibn Umar radiyallahu taala anhuma daan wax naan lépp luy bidaa ak réer la, doonte nit ñi dañoo jàpp ne lu rafet la. Foofu déglul, Abdullah ibn Umar bokk ci ndongo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci saaba yi, bokk ci boroom xam-xami saaba yi, bokk ci fukk ñi ëpp lu ñu solo xadiis jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Abdullah ibn Umar nee na ñëw di firi waxi yonent bee lay firi. Yonent bi nee na lépp luy bidaa ak réer la. Abdullah ibn Umar ñëw gën ñu koo firil ne lépp luy bidaa ak réer la. Loolu moom ci yonent bi la ko jëlee, mu teg ca nag ngir leeral, ngir fatt bunt boo xam ne nit ñi mën nañ koo ubbi, te ubbi nañ ko tey, donte moom tëjoon na ko bu yàgg. Mu ne wa in raaha nnaasu xasana, bépp bidaa ak réer la, doonte nit ñi dañoo gis ne dafa rafet. Kon foofu loo fay déggee mbokk jullit yi, da nga fay dégge ne kon rafet lu bidaa du caagante ne ci nit ñi lay jóge. Rafet lu dara ci diine ne lii lu rafet la, du ci yow lay jóge, du ci man, du ci keneen. Sharia dong moo mën a rafetlu ci diine ñu ne lii lu rafet la.
Moo tax Abdullah ibn Umar ne doonte nit ñi dañoo gis ne li ñu sos ci diine dafa rafet, nee na bidaa bu ne ak réer la, loolee ñu rafetlu ñoom ak réer la. Kon rafetlu gi munta jóge ci nit ñi ñu nangu ko, sharia rek moo mën a rafetlu mu rafet. Moo tax rafetlu ay jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ca ndigal, ñu baax ñooña tàmbalee ci yonent bi daawuñu ko def. Li tax mu garaaw mooy da ngay jàpp ne lii lu rafet la, échappé na leen, yow yaa ko rafetlu, yaa gis ne dafa rafet donte ñoom gisuñu ko woon, yaa ko njëkk a jëfe donte ñoom jëfe wuñ ko woon. Yonent ak saaba yi nga xam ne ñoo gënoon a xam lu baax, gënoon a xër ci def lu baax, loolu am xel nanguwu ko. Moo tax ñi nga xam ne dañuy tegtaloo xadiisu yonent Yàlla Muhammad bi mu wax ne képp koo xamante ne fent na aw yoon wu baax ci lislaam, dana am tuyaabay fent gam ko fent, waaye dana am tuyaabay képp ku ko ca topp. Naka noonu ku fent ci lislaam yoon wu bon, dana am bàkkaaru def gam ko def, am bàkkaaru ku ko def ndax lam ko def. Ñu daan ne ah, comme que yonent bi nee na ku fent ci lislaam yoon wu rafet, kon man sañ na maa rafetlu ay bidaa, di ko rafetlu, di ko jëfe, mu may jegeele sama boroom. Ñi ne bidaa bu rafet am na, dafa bokk ci li ñuy tegtaloo xadis bii, te yëguñu ne xadis bi dafa am sabab bu ko waral, dafa amit lu muy firi. Xadis bi sabab bi ko waral mooy dafa am ñu ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko Jarir ibn Abdullah nettalee, xadis bu wér ci Saxiix Muslim. Bi ñëwee ci yonent bi, yonent bi gis ne ñii dañu soxla lañ, ndax seenu melokaan soxla nañ lool, aajo woo nañ. Yonent bi daal di ñaax nit ñi, ñii la ko Jarir waxee, nee na yonent bi ñaax nit ñi ci sarxe. Waaye yonent bi, tegal sa baaraam foofu, yonent bi ñaax nit ñi ci sarxe. Yonent bi lépp lu mu ñaax doomu aadama yi rek loola sunna la, soo xamante ne ku ko jëfe-jëfe nga ndigalal Yàlla akub yonentam. Yonent bi ñaax nit ñi ci sarxe, waaye nit ñi xaw a yeex. Benn waay dem këram, buub lu doon ci alal ñëw ne ko wesar ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alal ju bari. Saaba yi biñ gisee waa ji def loolu, jëfe ko ndigalal yonent bi doon ñaaxee ci sarxe, ñoom it ñu dem seen kër, ku ci ne buub la nga am andi, ba mu nekk ab jal boo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kanam gi daal di belli gannaaw ba nga xamante ne xatoon na lool. Ca la waxee xadis bii ne képp ku fent ci lislaam yoon wu rafet. Kon waa jooju dem sarxe, ñëw sarax sarax bu bari, nit ña topp ko ca, dafa fent aw yoon wu rafet ci lislaam. Ndax moom moo ko fental boppam wala yoon la wu lislaam fent mu ñëw dekkal ko ci kanamu nit ñi, nit ña topp ko ca? Waa ji noonu la def. Ñu baree bari dañ naan la waaw, eggaleel xadiis bi, ndax yonent bi dani ku fent ci lislaam yoon wu bon, ndax lislaam dafa am yoon wu bon? Dañ naan la ahankay, lislaam am na ay yoon yu bari yoo xam ne dafa àtte ne yii daa bon, bu leen ko def. Yoon yooyee lislaam àtte ne dafa bon, bu leen ko def, képp ku ko def da ngay am bàkkaar, képp ku ko def ndax li nga ko def da ngay am bàkkaar. Kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis bi. Comme ni nga xam ne yoon wu baax wi lislaam fent, boo ko defee ci kanamu ñoo xamante ne yaa leen ko fàttali bañ def ko, da ngay am tuyaaba. Naka noonu yoon wu bon wi lislaam àtte ne daa bon, boo ko defee nit ñi topp la ca, da ngay am bàkkaaru def ga ak bàkkaaru ña ko def ngir la nga ko def. Kon xadiis bi lii lay firi. Moo tax al imaamu Muslim ci xereñteem ci ni mu toftalee li nga xam ne mooy saxiix Muslim, bi mu indee xadiisu Jarir bii ba noppi, daf caa teg xadiisu Abi Hurayra bi nga xam ne da koy firi. Lan la yonent bi wax foofa? Yonent bi ne man daa ila huda, képp ku woote ci ak njub. Mbokk yi, ak njub mooy lan? Mooy lu lislaam àtte ne lii ak njub la. Yonent bi nee na ku ca woote, kaana lahu min al ajri mithlu ujuri man tabia, da ngay am tuyaabay def ga nga ko def, am tuyaabay def gu ko nit def ndax la nga ko def. Mu ne wa man daa ila dalaala, ku woote ci ak ndëngte, ak réer. Ak réer mooy lan? Mooy lu lislaam àtte ne lii ak réer la, nga def ko ci kanamu nit ñi, da ngay am bàkkaar def ga. Ku ko def ndax la nga ko def, da ngay am bàkkaaru def gam ko def. Kon xadis bi mooy firi bële. Kon ana lan mooy bidaa bu rafet ci ñaari xadis yi? Lu leer naññi la. Kon mbokki jullit yi, rafetlu ci diine kon dañ koy delloo ci ñi nga xamante ne mooy sharia, waaye kenn du ko delloo ci nit ñi. Moo tax al imaamu Shafii rahimahullahu taala daf daan wax ne man istahsana faqad sharaa. Képp koo xamante ne rafetlu na ak jaamu Yàlla koo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ca ndigal, moo xam ca jëmmi jaamu Yàlla ga la, moo xam ca ye ca aju ci ay xeeti yu ca laxasu te sharia joxewu ca ndigal, nee na bu boobaa yow yaa ngi yoonal ci diine, te yoonal moom Yàlla subhanahu wa taala képp moo ko jagoo. Kon rafetlu bidaa delluwul ci nit ñi, waaye lu ñuy rafetlu ci diine ji ci sharia lay dellu.
Loolu waxu imam Shafii boobu, boo demee ci al Mustasfa lil Ghazali da nga ko fa fekk, naka noonu Az-Zarkashi fi l Bahri al Muhit. Mbokki jullit yi, dafa amit ak règle boo xamante ne na ko ñépp bàyyi xel ci booy wax ak ñi nga xam ne dañuy rafetlu bidaa. Mooy képp ku rafetlu bidaa ne bii dama koo rafetlu, nga ne ko waaw, ana bi nga ñaawlu? Mu ne bii dama koo ñaawlu. Laaj ko ne ko lu tax nga rafetlu bii nga rafetlu? Lum la wax ci firnde ne moo tax mu rafetlu bii, ma nga ca ba mu ñaawlu. Ba mu ñaawlu, lu tax mu ñaawlu ko, lum la wax firnde ci ne moo tax mu ñaawlu bee, ma nga ca ba mu rafetlu. Lii ab régal la boo xamante ne du dañ. Képp ku la wax ne rafetlu naa bidaa, laaj ko ne ko waaw, ban nga ñaawlu? Bu la waxee ñaar yépp, nga ne ko lu tax nga rafetlu bii, ñaawlu bii? Lum la wax ca bee ma nga ca bee, lum la wax ca bële ma nga ca bee. Kon loolu ab régal la boo xamante ne du dañ, muy wane ne kon loolee lu leer naññ la. Mbokki jullit yi, yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis boo xam ne fi saxih Buxaari wa Muslim, muy xupp nit ñi ngir ñu bàyyi bidaa, di xamle ne day yàq jëf. Mu ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Képp koo xam ne sos na ci sunu diine ji lu ci bokkut, dañ la koy delloo. Ndax mënees naa sos lu ci bokk? Déedéet, mëneesu la sos lu ci bokk. Ndax lépp loo sos ci diine rek, xamal ne bokku ca. Loolu moom la ñuy wax wasfun laazim, melokaan wi dafa taqoog mbir mi. Mooy lépp lu ñu sos ci diine rek, xamal ne bokku ci. Moom la Yàlla, lu mel noonu moom la Yàllay wax fële ci Alquran naan: qul innama xarama rabbi alfawaxisha ma dahara minha wa ma batan wal ithma wal bagya bi gayri alxaq wa an tushriku billahi ma lam yunazil bihi sultaana. Yàlla nee na dafa araamal bakkaar ak tooñ gu tegewul ci dëgg. Ndax bakkaar ak tooñ am na bu ci tege ci dëgg? Déedéet. Foo fekk bakkaar ak tooñ, xamal ne tegewul ci dëgg. Mu ne Yàlla dafa araamalit ngeen di bokkaale Yàlla ci loo xam ne Yàlla wàcceewu ci aw lay. Ndax Yàlla daa andi bokkaale gu mu wàccee aw lay ni wi gii bokkaale baax na? Déedéet. Kon bokkaale goo gis rek, xamal ne tegewul ci aw lay. Tooñ goo gis ak bàkkaar boo gis, xam ne tegewul ci dëgg. Moo tax bidaa boo gis ñu sos ko ci diine, xamal ne bokkul ci diine. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ku sos ci diine ji lu ci bokkut, te loo ci sos bokku ci, dañ la koy delloo. Kon yow mi nga xamante ne yaay rafetlu bidaa, xadis bii waroon na laa tiital, ndax li ngay woote woo ci bidaa ne daa rafet, da nga koo sos ci diine, te yonent bi nee na boo ko sosee ci diine dañ la koy delloo. Ana kon loolu lan ngay wuti foofa? Mbokki jullit yi, bidaa boobu ñuy wax nag, li tax nit ñi war koo takk xàmmee ko, ndax comme que day yàq jëf te yonent bi dafa xupp ngir ñu bàyyi ko, war nañoo xam mooy lan. Mooy lépp loo xamante ne dañ koo sos ci diine, moo xam jëmmi bidaa bi la, moo xam melokaan wu ca aju ci jaamu Yàlla gi. Jëmmi jaamu Yàlla gi ñu sos ci diine, te loolu mooy lañ tuddee al bidaul xaqiqiya, mooy comme ki nga xamante ne dafa day fecc di ko jaamoo Yàlla, comme ki nga xamante ne day def, dafa bàyyi julli di ko jaamoo Yàlla, ne man bàyyi gi ma bàyyi julli dama ciy jaamu Yàlla, dama bëgg mu jegeel ma Yàlla. Wala mu bàyyi woor ne dama koy jaamoo Yàlla ngir jege Yàlla. Wala muy naan sàngara ne damay naan sàngara ngir jaamu Yàlla. Kon yooyu yëpp ay bidaa la yoo xamante ne moom bidaa yu fés la, loo xam ne jëmmi jëf ji mooy bidaa. Jëmmi jëf ji amul cosaan ci diine, bal am na ci yoo xam ne sax ci diine da koo tere. Yooyu bidaa yooyu nit ki da ko war a wattandiku. Loolu mooy al bidaul xaqiqiya. Naka noonu bu fekkente ne al moom lañ tuddee al bidaul idaafiya, mooy loo xam ne ci cosaan sax na ci diine, waaye nag dugal nga ca ay mbir, ay melokaan, ak wala nga tënku ca ci ay lim, wala nga yaakaar ca ay ngëneel, wala nga fas ca pas-pas boo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ca ndigal. Loolu mooy al bidaul idaafiya. Ñu baree bari ci jullit ñi nag lab nañ ci biir bidaa yooyu, te ñaari façon bidaa yépp sharia da koo tere, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax ci xadis bi ñu génn, naka noonu Yàlla wax gi mu wax ne yéen ñi gëm Yàlla bu leen jiitu Yàlla akub yonentam, laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli. Naka noonu borom bi tabaraka wa taala wax ni di ŋaññi ñi nga xam ne dañoo am ñu leen di rëddal ci diine, ñuy jaamu Yàlla te amuñu ca ndigalal Yàlla. Mbokki jullit yi, bari na ci jullit ñi ñoo xam ne boo leen waxee ne Yàlla nee na duñ la déglu, boo leen waxee ne yonent bi nee na duñ la déglu, ndaxte dañ naan ah man kat xaw ma Yàlla, xaw ma li Yàlla wax, xaw ma li yonent wax, diw sàngam laa xam, lu mu def rek man noona la, dama ko cay topp, moom laa àndal. Yàlla yónniwul kenn ci yow ku dul sayiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, te boo dee ci sa biir bàmmeel Yàlla du la laaj keneen ku dul sayiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Te cim njàngaleem ci la la Yàlla di àtte ci sa biir bàmmeel ak ëllëg boo taxawee ci kanamam, ci kanamu moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon ana foo jëm? Te képp koo xam ne yaa ngi naan moom laay topp, te la nga koy toppee amoo ci firnde lu tukkee ci Yàlla akub yonentam, lu dul ne doy na ma rek, donte nee nañ la Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga lànk, bu ëllëgee yowmal qiyaama dana dañ ci yow ba faw. Bu boobaa dana fekk Rëccu dana fekk jëf wees. Yàlla ñu ko wax: id tabarra alladina tubiu min alladina tabau. Bis ba nga xamante ne ñiñ doon topp dañuy dañ ci ñi leen doon topp. Mu mel ne dañu Yàlla lu ko waral? Mu ne war a awul adaba, mbugal maa nga nee, sawara waa nga nee di jax-jaxi. Gis nañ ni foofu faaw ñu dégager seen responsabilité. Ñu ne ah Yàlla, ñii kat waxuñu leen woon ñu topp ñu. Yàlla nettali nañu loolu ci Alquran. Lu tax mu nettali ñu ko? Ngir ñu mën a waaru balaa ëllëg a ñëw, ndax ñi ngi ci kërug jëf gi tey. Bu boobaa moom kërug fay rek la, amul dellu gannaaw. Moo tax yonent bi Ali Yàlla subhanahu wa taala wax ne kan moo gën a réer ki nga xam ne day ñaan keneen ku dul Yàlla, te bi nga koy ñaan moom déggu la, yëgu la. Am na ñoo xam ne dañuy dem ci bàmmeel yi di ñaan borom bàmmeel yi. Borom bàmmeel bi ma nga ca beneen monde, yëgu la, déggu la, bu la déggoo nit mënu laa defal fajal sa aajo. Te Yàlla nee na wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Ëllëg yawma alqiyaama dañuy weddi bokkaale gi ngeen leen doon bokkaale ak Yàlla. Mooy lu ñu leen digal ngeen def, lu ñu leen tere ngeen bàyyi, te bu doonte dafa wuuteeg li Yàlla ak yonent digle, dañ koy weddi ba set wecc. Te dañuy nekk seeni noon it bu ëllëgee, bu Yàlla te dekkalee jaam ñi. Wa ida xushira annaasu kaanu lahum aadaan, dañuy noonoog ñoom. Kon bu ñu bañee loola di ñu gaar foofee te duñ mën a dellu gannaaw, nañu taxaw léegi tënku ci ndigalal Yàlla akub yonentam. Mbokki jullit yi, kon nanu wattandiku bidaa, ndax bidaa dafa am yàqu-yàqu gu rëy gu muy jur ci diine. Doy na ci sëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi àtte ne bidaa bu ne ak réer la, bépp bidaa ak réer la. Kon yow ana gan bidaa ngay rafetlu ginnaaw bi yonente bi àtte àtte bu toll nii? Te it day tax ñun delloo sa jëf, comme ni ko yonente bi waxee, ku sos ci diina ji lu ci bokkul dañ la koy delloo. Kon loolu des koo war a wattandiku. Te bokk na ci yàqu-yàqu yi gën a rëy yi bidaa di jural nit ki, mooy day rey jëfe sunna. Te sunna bi bidaa di njëkk a rey mooy jëfe gi nga jëfe bidaa bi, ndax bi nga ko jëfee rek bàyyi nga sunna. Ban sunna nga bàyyi? Mooy dangaa waroon a bañ a jëfe bidaa, ndax bañ a jëfe bidaa loolu sunna la. Bàyyi bidaa, bañ koo jëfe ci diine, loolu sunna la, yonent bee ko digle. Moo ne wa iyaakum wa muhdathatil umur, wattandiku leen yu ñu sos ci diine. Kon wattandiku gi nga koy wattandiku rek, yow jëfe nga ndigalal yonent, jëfe nga sunna. Kon boo jëfee bidaa bi nag, wuute nga ak sunna boobu, rey nga ko. Ñaareel bi mooy, mbokki jullit yi, bidaa day dox sa diggante ak sunna yi sax ci diine nga di ko jëfe. Xool leen ñi nga xamante ne tey ñooy rafetlu ay bidaa, bidaa yu bari yi ñu rafetlu di ca góorgóorlu, ca wet ga ña nga bàyyi sunna yi sax tukkee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Leer nañ. Bal li gën a garaaw mooy danañ bàyyi sax ay farata yoo xamante ne Yàlla moo ko farataal ci ñoom, ñu war koo def, ñu koy sàggane, comme duñ julli ca waxtu wa, wala sax am na ci ñoo xamante ne buñ jullee tey duñ julli bu subaa, wala nu leen neex la ñuy jullee. Te boo leen fekkee ñuy def bidaaya, dañ koy def ca gëm na mu gën a mate ca ñoom, dañ koy fonk fonkeel ga féete kaw lépp. Bal dañuy noonoo ak a juboo ak koo xamante ne moo jël position ci seen bidaa yooyu. Boo leen ne laa lii bidaa la, bàyyi leen ko, yonent bi daawu ko defee ki saabaam, ñu ne dangaa bañ yonent bi, dangaa contre mag ñi, dangaa def nangam, noonoo ak yow, mu jaral leen ñu dogoog yow sax ci àdduna. Ndax lan? Ndaxte dangaa wax li nga xam ne moom la yonent bi wax, bàyyi leen bidaa te jëfe sunna. Ca wet ga ña ngay sàggane ay sunna yoo xam ne yu sax la, comme ñi nga xamante ne tey, mbokki jullit yi, ñi ngi ne dañuy màggal juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu ne, xir ci lool, di jóge dëkk ak dëkk di dem jublu yenn dëkk yi. Te yonent bi nee na woon bu kenn takk ab tukki jëm ci béréb jublu jëmmi dëkk ba ngir jaamu Yàlla ci jëmmi place boobee, loolu ñetti jàkka rek lañ koy defee. Foofu kon rey nañ foofu benn sunna. Mooy lan? Mooy lañ waroon a bàyyi moom la ñu def, li yonent bi tere moom la ñu def. Benn ñaareel bi mooy waaw, juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi da daan woor bisu altina, ndax ne ci la juddu, ndax ne it ne ci la ko Yàlla yónni. Ñooñii di nga xam ne ñooy màggal juddu yonent at mu ne, ndax ñi ngi woor altine semaine bu ne? Ñi ëpp ci ñoom ci ñu ñu xam defuñu loolu. Kon nga gis ne bidaa bii ñuy jëfe moo leen fab bi ba ñu bàyyi sunna bee sax. Bidaa bi yonent bi tere ñu di ko jëfe, fonk ko, bàyyi sunna bi yonent bi doon def ak i saabaam, sàggane ko. Kon bidaa dafay rey sunna. Naka noonu, mbokki jullit yi, ñaan yi nga xamante ne tey ñu baree bari bu ñu robee néew ba noppi fa la ñuy toog di joxe ay dog yoo xam ne dog yi bu ñu la laaj defal bismillahi rahmaani rahim nangami yoon, laaj ko fan la ko Yàlla diglee akub yonentam. Yonent bi rob na ay néew ba tàyyi, fan la ma sa waxee ne def leen bismillahi rahmaani rahim ginnaaw rob nangami yoon, def leen lixlaas nangami yoon, fukki lixlaas ak benn moom ñaanal ko way dawlu yi.
Léegi boo nekk booy déglu nit ñi, dafa mel ne moom sunna la boo xam ne yonent bi da koo dappete woon di ko def. Laajal ki la koy wax fan la yonent bi wax ne nañ jàngal ki nga xam ne mooy aji dawlu 10 lixlaas ak benn ngir ñaanale ko ko. Fan la ko yonent bi wax? Bu dee yonent bi musu koo wax, musu koo def, lu tax ñu di ko def? Ndax danoo gën a xam yonent bi lu baax? Ndax danoo gën a bëggal néew yi lu baax que yonent alayhi salaatu wasalaam ak saaba yi nga xam ne ñoo yore woon ci keppaaram? Kon mi ngi noonu. Naka noonu ni ñuy célébrer ay xew-xew yu bari yoo xamante ne yii par at la wala yii par weer la, daanaka weer wu nekk fent nañ ci ay xew-xew, comme xew-xew yi nga xamante ne ñi ngi koy def ci rajab, ak xew-xew yu bari yoo xamante ne ñi ngi koy def ci safar, ak yeneen xew-xew yoo xamante ne ñi ngi koy def ci at mi, ci weer yi. Nga xam ne daanaka semaine bu ne am na xew-xew bu ñu xewle boo xam ne dañ ne ci diine la aju te Yàlla ak yonent bi joxewu ca ndigal. Yooyu yépp boo jëlee xew-xew yooyu nga xam ne dañ koo sos ci diine, nit ñi fonk ko lool, duñ ko tardé, jaral na leen seen bakkan. Ca wet ga am na ay xew-xew yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle na ni sunna la ci at mi, muy ñëw at mu ne duñ ko sax yëg, comme woor bisu Arafa. Ñi nga xamante ne ñooy célébrer ay xew-xew di ko jaamoo Yàlla ci weeru safar mathalan, ak ci weeru rajab mathalan, ak ci weeru baraxlu, ak ci weneen weer wu mën a doon, ndax ñi ngi woor bisu Arafa at mu ne? Boo jëlee pourcentage bi, comme ni ñu koy waxee, dañuy def micro territoire lu bari ci yu mel noonu, waaye boo ko lu ëpp 90% ci ñiy xir ci xew-xew yooyu du ñu woor bisu Arafa, te muy xew-xew bu rëy ci at mi, benn fan la ci at mi. Yonent bi ne boo ko wooree Yàlla da lay jéggal sa bakkaar yi at mi weesu ak at mi nga dëgmal. Ñu bari ci ñoom li ñuy sos ci ay bidaa ci tamxarit kenn xamul nu mu toll, ci waxtu woo xamante ne woor juróom-ñeenteelu fan ak fukkeelu fan wala fukkeelu fan ba dong dañ koy sàggane ñi ëpp ci ñoom, ba pare ñi ngay xër ca bidaaya. Moo tax mbokki jullit yi, bidaa dafay rey sunna. Boo ko doon topp ci xeeti bidaa yooyu du jeex du xaaj. Naka noonu jaamu Yàlla yi nga xam ne ay tudd Yàlla la, nit ñi di ko tudd Yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg, nga xamante ne dañ cay def yoo xamante ne bokku ca, amuñu ca ndigalal Yàllaa ko yonentam, ca façon bañ koy defee, ca lim ya ñuy def, ak naan boo bala ngaa am ngëneel li faaw nga am ci ndigal. Lim ya nga xamante ne ak ngëneel ya ca nekk nekk jubluwaay ci ñoom, ñu fas ca loo xamante ne sharia joxewu ci ndigal, ci waxtu woo xamante ne ña ngay bàyyi. Boo leen laajoon ne leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan julli fajar ba noppi lan lay wax ak ci suba gi lan lay wax, dañ lay taxaw di la xool. Xamuñu lu dul tudd Yàlla yi nga xamante ne moom lañ leen sax dig leen ci ay ngëneel yoo xam ne Yàlla ak yonent bi joxewuñ ci aw lay. Kon mbokki jullit yi, bidaa dafay rey sunna. Ku képp ku jëfe bidaa rek rey nga sunna ca wet ga, ba rey nga ay sunna yu baree bari ca wet ga. Kon Yàlla ñu Yàlla may ak dégg ci diine, Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala tënk ci yoonu sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy dajeeg ñoom. Yàlla ñu Yàlla pang boole ñoo ko yonent yi ak shuhadaa yi ak nit ñu baax ña nga xamante ne ñoom la Yàlla gërëm. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.